La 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 ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Ñi ngi fii nga xamante ni mooy Njaareem. Buñ ko waxee nag, xel dina dem si jàmbaar joo xamante ni fu ñu tuddee weeru koor tudd ndog yi, fu ñu tuddee ndog yi xel dem ci moom, muy ajjuma yi nga xamante ni mi ngi koy waajalee fii di ko yóbbul Serigne Touba. Yàlla na fi yàgg lool te wér, moom Serigne Amdi Khady Fall, moom Cheikh Chérif Assane Fall. Mu ànd kook mbooleem rakkam yi, mbooleem taalibe yi, mbooleem njaboot gi yëpp dajaloo fii nga xamante ni mooy Njaareem kër Cheikh di fi waajalee ndog yi. Nii nga xamante ni nag noonu lañ ko àndale woon yéen tey bis bu njëkk ci weeru koor fii nga xamante ni mooy Jannatul Maxwa, kër xalif général des Baye Fall, ànd ak ci wàccaay ba niñ ko jébalee Sëñ Touba, noonu lañ ko fas yéene àndaat ak yéen fii nga xamante ni mooy Njaareem, wan leen li nga xamante ni moo fi xew.
Fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha
Fas yéene ànd ak yéen tey jii xëy suba teel ñëw fii fekk murid yi teel a xëy nag ci waañ bi, fas yéene leen wan li nga xamante ni moo am ci waañ yëpp, jël tamit ñenn si ñi nga xamante ni sëriñ si boole nañ ñoom ngir ñu waxtaan ak ñoom, ndax ñun si ndigal rek la ñuy dox te loolu lañ fas yéene doxee. Kon loolu la ñuy ànd ak yéen, fexe ngeen dund nii nga xamante ni ñun ñu ngi koy dundee fii nga xam mooy Njaareem, waaye tamit ànd ak yéen bu nopp ndog yu noppee convoi bi nga xamante ni mooy jóge fii Njaareem dem ba fii nga xamante ni mooy Touba si kër xalif général des Mourides. Kon bismillah, ñu daal di tàbbi si biir wala leen li nga xam ne moo xew fii nii si Njaareem. Jaa ngeen jëf.
Fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah.
Taarixu ndogu yi moom ndigal la lu bàyyi koowan ci borom Tuuba Xaadimu Rasul, ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina. Kañ la ci ñëw? 1916. Fan la ko ko joxe? Njaaréem. Ban quartier? Xanaa quartier bi ñu nekk di Madinatul Munawara. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu nekkee Thiès daana togg ay añ di ko sëf ci saxaar gu ñuy wax régulier, ñu di ko indil Njaaréem. Ginnaaw bu sëñ bi ñëwee Njaaréem 1912 ba 1916, waaye ay añ la wan. Bi mu ñibbisee Njaaréem 1916 nag, moom maam Cheikh Ibrahima Fall dafee def ñaari kër. Kër gële ca saw fii suñ ci ndigal Fall dëkk yàlla na yàgg, tudde ko Màkkatal Mukarram, moom la ñuy wax Màkka loy loy. Suñ ci kër fii tudde ko Madinatul Munawwara, muy Mérina. Fii la jëkk a togge ndogo yi. Ku baax ki woo ko mu wuyu ji ci kër gu mag. Mu ne ko Ibra Fall, li ma lay doyee muy ëllëg damay amu gan te bëgg nga toggal leen ay reer. Kon waxu ko genn, waxu ko genn gan, waxu ko benn reer. Daal di koy ñaanal. Bi saa Maam Cheikh Fall génnee, mi nga ànd ak sëñ Massamba Ndiaye Waqi ak sëñ Ndiaye Roqaya ak sëñ Modou Lo Cheikh Seef ak sëñ Yaara Mbay ak lenn ci magi taalibe yi. Ba mu génnee ba génn foofu kër gu mag ba jéggi raay bi, daal ni Massamba Ndiaye, sëñ Massamba Ndiaye ni ko Fall, mu ne ko lu ko baax ki wax? Mu ne ko laaj ko yaaram. Mu ne yaaram, mu ni Fall, mu ne lu ko baax ki wax? Mu ne ko ku baax ki dafa wax ni day am aw gën ëllëg te bëgg nga togg leen ay reer. Mu ne yaaram, mu ne ko Fall, mu ne ko bindal ma tànk. Sëñ yaaram bay daal di bind ci arafi alphabet bu arab, bind taa tombe ak keef. Mu ne ko lim ko mooy adat ko. Mu ne ko taa tombe gi di 400 la, keef gi di 20. Mu ne ko mu 420. Mu ne ko waaw. Mu ne ko wàññi ko te bindal ma tànk. Mu dal di far taa tombe gi bind taa tànk. Ne ko taa tànk gi ñaata la? Mu ne ko 9. Keef gi mu ne ko 20. Mu ne ko tey la 29 fan ci aw baraxlu muy soobaan, suba la Ramadan di teru. Ne ko yaaram, mu ne ko Faal, mu ne ko ay ndogu la ma sëñ Bambay toggaloo. Gan ñooñu muy wax du aw nit bi si weeru koor yee. Ndogu yooyu ma sëñ Bambay toggaloo nag, ku ma ci defal lu toll ni tànk, dinaa la ci defal loo xam ni doo yàqu adduna, doo yàqu àlaaxira. Ab tànk nag muy dërëm bu ñu xaaj 10 yoon, ndax ñaari tànk muy ab 15 te juróom 15 muy benn dërëm. Saa man see Fall, ku ma ci defal lu ne toll, danaa defal loo xam ne doo yàqu adduna, doo yàqu àlaaxira. Daal di koy tàmbalee togg fii nag ci Madinatu Munawwara gi nu nekk. Sëriñ Amdi Xadi Fall, 3 at yi sëñ Abdou Sakkoor toog xilaafa toggul ay ndogu. Sëñ Abdou Laat moo ko ni toppal ci sa baay Abdou Sakkoor, loo am jox ko ko. Def ko muy sam sëñ Tuubaa, def ko muy sam Cheikh Ibra, mu def ko muy sëñ Asanam, def ko muy léppam. Ba sëñ Abdou Sakkoor gërëm ko, ba sëñ Abdou Sakkoor demee, sëñ Abdou Laat woo ko, ndax kër gi kër gu ndigal la. Sëñ Abdou Laat ne ko deel togg ajjuma ya sa baay daa togg.
Benn ajjuma la Sëñ Amdi Xadi Fall togg 12 ndab barkeeloo ko ci liggéeyu maamam. Ajjuma ji, waxuma weeru koor wépp de, benn ajjuma. Ajjuma jëjë sa Sëñ Amdi yéegee ko. Ba fi mu ne nii muy dem ci nangami téeméeri ndab. Soo gisee nag lii nga laaj mu am tuuti lu ci xaw a lëmu, mooy Sëñ Amdi Xadi day wax ni bëggul ku lim ndab yi nu mu toll. Malgré nit ñi ngi ko def, waaye man miir communication yi duma ko sañ. Bëggul ku lim nag yi nu mu toll, bëggul ku lim ginaar yi nu mu toll, waaye boo ko gisee na nga xam ne nangami junniy ginaar la. Nag yi ay fukki fukki fukk la ci nag yi. Bool yi itam nangami téeméeri bool la. Benn bool ba ne dañ ko sarse ba mu fees ak ay ginaar ak ndawal, togg ko na mu ko war a toggee, toggin wu sell, ñu def ko ci wate yi, dem yët ko Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké. Foofu la ñu toll. Maanaam daal 12 la tàmbalee woon, waaye léegi nag ay téeméer la. Wax dëgg du benn téeméer, du ñaari téeméer, romb na foofu. Waaye sëñ bi moo ni man Moustapha gisuma li ma def, liñ ma defal laa gis, te bu ma defee 10 yéene naa 1000, dama ko mën.
Wax ne dimension internationale la.
Dimension internationale la boo xamante ni nii bis bi nii ñii dañu jóge ci région bi, ñii jóge ci yenn région yi ci Sénégal, ñii jóge ci diaspora bépp nag, ñii am na ñoo xamante ni ñii Afrique la ñu jóge, ñii Europe, ñii Amérique, ñii Australie, fu ne nit a ngi fi jóge di ñëw. Fii ne boo wëran kër gi, mbooloo mi nga gis ci kër gi, mbooloo mu ko man ñetti yoon ñoo wër kër gi. Ndax waaña nga ne di waañu njaayeen wee dina bokk ci lu ma ci tàmbalee wax rek nga xam te ni waañu kër gaa ngi waañ mag wi, waaye waañu njaareem bi fi ne taal nañ ci 200 mbana, te lépp ñamu Tuubaa la. Boo demee fii ci mbedd mi itam nga xamante ni suñ am di kenn la, maanaam mbana yi mu toggal nun ñi war a jëfandikoo, war a añ, mat na 60 mbana yoo xamante ni da koy bendeeli nit ñi te bokkul ak mbana yi mu yëddi Cheikh Mamadou Mountakha. Yàlla ko fi Yàlla bàyyi te mu ànd ko wér, te saa borom yokk ko fekk ak tal ba lu mu bëgg a liggéeyal maamam ak Sëriñ Assane Fall man ko. Lépp luñ fi togg Touba la jëm. Bu demee Touba ba noppi nag, faneen fu ko waa Touba di jëmee, ñoom ñoo koy xam. Dina am nag sax ndab yu ñëw njaarim, waaye ci ndigalu Cheikh Mamadou Mountakha. Sëñ Amdi Khady Fall daal moom bu toggan benn ndab Cheikh Mamadou Mountakha la koy jox, bu toggan junniy ndab Cheikh Mamadou Mountakha la koy jox. Cheikh Mamadou Mountakha nag su ko ko joxee ba noppi da ko ciy noppal, du bàyyi Cheikh Mamadou Mountakha di wut ay élément wala ay ndaw yu ko yóbbu fenn. Nun nooy toog ak sunuy wata ak mbooloo, su ko defee mu ni ndab sàngam jët leen ko diw, ndab sàngam jët leen ko diw, ba ndab yëpp jeex, nu yëtal ko ko ñamu wax. Te ku ñuy jox ndab it duñ leen Sëñ Amdi Khady Fall la ko jox, dañ ne Sëñ Mountakha moo la jox ndab li. Mi ngi nii, kon noo ko déggandoo.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Sëñ bi wax na ni.
Sëriñ bi wax na ni.
Ñii mu bokkal Sëriñ.
Ñi mu bokk Sëriñ Assane.
Di ay rak.
Di ay rak.
Tàmbalee ko ci sëñ Seex Xadi Fall.
Tàmbalee ko sëñ ci Xadi Fall.
Jaar ci sëñ Sidi mii.
Jaar ci sëñ Sidi mii.
Ak ñi fi nekk ñëpp.
Ak ñi fi nekk ñëpp nag.
Ak ñi fi nekkul ñëpp.
Ak ñi fi nekkul ñëpp nag.
Di rak.
Di ay rak.
Di ay doom.
Di ay doom.
Ñu ngi leen di sant bu baax.
Mi ngi leen sant bu baax.
Ci taxawaay yi.
Ci taxawaay yi.
Kenn ku ne.
Kenn ku ne.
Yëg na ni.
Yëg na ni.
Li muy digle.
Li muy digle.
Te yéene ñu ko.
Te yéene nu ko.
Kenn ku ci nekk rek.
Kenn ku ci nekk rek.
Yaa nga ca.
Yaa nga ca.
Taxaw temm.
Taxaw temm.
Ci boo déggee kàddu.
Ci boo déggee kàddoom.
Ak foo ko déggee.
Ak foo ko mën a déggee.
Moo waral nag.
Moo waral nag.
Liggéey bi ñu tàmbali.
Liggéey bi ñu tàmbali.
Ñuy sàkku.
Nuy sàkku.
Ñun ñëpp.
Nun ñëpp.
Ñu ñaanal ko.
Nu ñaanal ko.
Moom suñu jëwriñ ji.
Moom suñu jëwriñ ji.
Saa borom yàggal ko.
Saa borom yàggal ko fi.
Te wéral ko.
Te wéral ko.
Te dolli ko kàttan.
Te dolli ko kattan.
Ba lii mu sumb.
Ba lii mu sumb.
Mu yeggale ko jàmm.
Mu yeggale ko jàmm.
Te ñu ànd koog moom.
Te nu ànd ko moom.
Sëriñ bi wax ni.
Sëriñ bi wax ni.
Mi ngi sant mbokk yi.
Mi ngi sant bokk yi.
Xarit yi.
Ak xarit yi.
Ak wëlëre yi.
Ak wëlëre yi.
Kenn ku ci ne.
Kenn ku ci ne.
Gis na ni.
Gis na ni.
Bi liggéey bi tàmbalee.
Bi liggéey bi tàmbalee ba léegi.
Muy démb ak léegi.
Muy démb ba léegi.
Lu waay am.
Lu waay am.
Tam war koo jagal.
Te mu war koo jagal.
Andi nga ko.
Indi nga ko.
Lu waay xam.
Lu waay xam.
Tam war koo rafetal.
Te mu war koo rafetal.
Wax nga ko ci.
Wax nga ko ca.
Kon sëñ bi wax na ni.
Kon sëriñ wax na ni.
Nii rekk la.
Nii rekk la.
Nii ñu ko tàmbalee Lay ñaan.
Nii nu ko tàmbalee nag. Moom lay ñaan.
Ñu yeggale ko ak noonu.
Nu yeggale ko noonu.
Kon sëñ si dafa wax ni.
Kon sëñ si dafa wax ni.
Ñun ñëpp.
Nun ñëpp.
Nañ taxawaat.
Nan taxawaat.
Soññuwaat.
Soññuwaat.
Ci lii ñu sëriñ bi bëggal.
Ci lii nu sëriñ bi bëggal.
Ndax li ñu sëriñ bi bëggal.
Ndax li nu sëriñ bi bëggal kat.
Njariñ la.
Njariñ la.
Tey.
Tey.
Ak ëllëg.
Ak ëllëg.
Ndax ku ne xam na ni.
Ndax ku ne xam na ni.
Fii ñu toll.
Fii nu toll.
Ak jamono ji.
Ak jamono ji.
Ak xat-xat yi.
Ak xat-xat yi.
Sëñ Sidi wax na ni.
Sëñ Sidi wax na ni.
Ku fi ñëw.
Ku fi ñëw.
Doo ko yëg.
Doo ko yëg.
Li ko waral nag.
Li ko waral nag.
Muy bëggug boroom.
Muy bëggug boroom.
Ci ñun.
Ci nun.
Dañ fekk ko ci.
Te nu fekk ko ci.
Kon sëñ Sidi wax na ni.
Kon sëriñ Sidi wax na ni.
Ñun ñii kat.
Nun ñii kat.
Di ay taalibe.
Di ay taalibe.
Nañ laxasaayuwaat.
Nañ laxasaayuwaat.
Fabuwaat.
Fabuwaat.
Jógaat.
Jógaat.
Ànd ak sëriñ bi.
Ànd ak sëriñ bi.
Ci lu mu bëgg rek.
Ci lu mu bëgg rek.
Ñu fekk ko ca.
Nu fekk ko ca.
Kon nee na.
Kon nee na.
Loola bu ñu ko defee.
Loolu bu nu ko defee.
Mooy suñu njëriñal tey.
Mooy sunu njariñu tey.
Mooy suñu njëriñal ëllëg.
Mooy sunu njariñu ëllëg.
Yàlla nañ ko xam.
Kon yàlla nañu ko xam.
Te man ko.
Te man ko.
Te def ko.
Te def ko.
Ndax jariñoo ko.
Ndax jariñoo ko.
Kon sëriñ bi wax na ni.
Kon sëriñ bi wax na ni.
Kenn ku ci ne.
Kenn ku ci ne.
Fa nga bàyyi ko woon.
Fa nga bàyyi ko woon.
Ñëw fii.
Ñëw fii.
Boo fi bàyyi ko waatee.
Boo fi bàyyi ko waatee.
Dellu.
Dellu.
Sa yitte jëpp.
Sa yitte jépp.
Nay lii ñu nekk.
Nay lii nu nekk.
Buñ ko defee ba noppi.
Bu nu ko defee ba noppi nag.
Ñu waajaat.
Nu waajaat.
Ba keroog koor gi jeex.
Ba keroog koor gi jeex.
Bu kenn wax ni.
Bu kenn wax ni.
Ñëwoon naa ajjuma.
Ñëwoon naa ajjuma.
Wala joxe woon naa ajjuma.
Joxe woon naa ajjuma.
Jii di ñëw.
Jii di ñëw.
Damay nekk ci des.
Damay nekk ca des.
Daa bëgg.
Dafa bëgg daal.
Ñëpp ñu maase song.
Ñun ñëpp ñu maase song ko.
Muy suñu itte.
Muy suñu yitte.
Bu jagee rek.
Bu jagee rek.
Suñu lépp jag.
Suñu lépp jag.
Liggéey beet.
Liggéey beet.
Nii ñu ko liggéeyee.
Nii ñu ko liggéey ba noppi.
Daf caa teg ni.
Da caa teg ni.
Su ma sañoon.
Su ma sañoon.
Su ko fekkoon ko ma def ci wanag.
Su fekkoonte ni mën naa ko def ci wanag.
Ci wanag lañ koy def.
Ci wanag lañ koy def.
Comme mënta nekk ci wanag nag.
Comme mënta nekk ci wanag nag.
Nekk na ci biti.
Nekk na ci biti.
Ba génn.
Ba génn.
Ñëpp gis ko.
Ñëpp gis ko.
Ñiy nettali.
Ñiy nettali.
Gisal ko seen bopp.
Gisal ko seen bopp.
Te ñun.
Te nun.
Ñu bañ koo gis.
Nu bañ koo gis noonu.
Kon wax na ni.
Kon wax na ni.
Ñun taalibe yëpp.
Ñun taalibe yëpp.
Lim ñuy digal.
Li mu nuy digal.
Yéene ñu ko ci lii.
Yéene nu ko ci lii.
Mooy bu ñu fi bàyyi ko.
Mooy bu ñu fi bàyyi ko.
Kenn ku ci ne.
Kenn ku ci ne.
Lam bëgg ci yow.
Lam bëgg ci yow.
Na nga jóg.
Na nga jóg.
Ànd ak yar.
Ànd ko yar.
Ak i teggin.
Ak i teggin.
Te bàyyi xëccoo bi.
Te bàyyi xëccoo bi.
Oto yeet.
Oto yeetam.
Mu wax ni.
Na wax ni.
Dégg na li ciy xew.
Dégg na li ciy xew.
Te li ciy xewit.
Te li ciy xewit.
Doon na loo xam ni.
Doon na loo xam ni.
Ñun waruñu.
Ñun waruñu nag.
Mooy yëngu bi.
Muy yëngu bi.
Ak mel ni kuy bàkku.
Ak mel ni kuy bàkku.
Ne loolu daal.
Ne loolu daal.
La gis ni.
Loolu la gis ni.
Ñu ci jubbantiwaat.
Nañ ci jubbantiwaat.
Ñu ngi ñu ciy jubbantiwaat.
Ñu ngi ci jubbantiwaat.
Dañu ci soññaat.
Dina ci soññaat.
Ñu gën koo bàyyi xel.
Ne nu gën koo bàyyi xel.
Ñu ngi sant ñëpp.
Ni nga sant ñëpp nag.
Di gërëm ñëpp.
Di gërëm ñëpp.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha illallah.
Waaw kay mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant bu baax yéen ñi nga xamante ne boobaak léegi yéen a ngi ànd ak ñun. Démb sax la ñuy wax si waxtu wi la ñu ànd ak yéen ci fee nga xamante ni mooy Njaareem, ci wàccaayu ndog yi nga xamante ni gis ngeen gàtt yi niñ ko doon waajalee, li nga xamante ni mooy matt mi, cin yi ak mbooleem loo xam ne daa jëm si wàccaayu togg ndogu foofee sa kër Seex. Ñu biñ ko defee, bi ñu xëyaatee tey, ànd nañu ak yéen dugal leen si waañ yi, wan leen la nga xamante moo fa xew, waaye jël tamit kenn si jëwriñ yi muy Baye Moustapha Seck, mu waxtaan ak ñun si taarixu li nga xamante ni mooy ndog yi. Waaye yamuñu foofu, ndax ànd nañu ak yéen wan leen ñoom ñi nga xamante ñooy kilifa yi ni ñuy saytoo liggéey bi ba keroog ñu koy yeb si camion yi. Waaye ànd ak yéen tamit jóge Njaareem topp convoi bi, wan leen yoon bi ni mu demee ba agsi fii nga xamante ni fii la Cheikh Mouhamadou Mountakha nekk, mu résidence Khadimou Rassoul, fii nga xamante ni moo jàkkaarloog jumaa ji. Lii lañ leen indiloon tey fii nii nga xamante ni mooy télé bi nga xamante ni moom ngeen di safoo saa su nekk, te nii lañ ko fas yéene defee incha Allah ba koor gi jeex. Fépp foo xamante ni njabootu Cheikh Ibra Fall gi ñaa nga fa di togg ndogu, ñu dem fa wan leen la nga xam ne moo fa xew. Jaa ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.